4000 élément ak lu teg la ñu déployé foofee ca diwaan bu sell ba ak matériel bu am solo. 4 fan ci weeru août ba léegi teg nañ loxo lu ëpp 700 nit, 10 kilogramme drogue ak ñeent. Tas nañ tamit ñoom waa police 10 gang ak ñett foofee ca diwaan bu Touba. Directeur sécurité publique du commissaire Ibrahima Diop nekkoon ci janook taskatu xibaar yi tey ci suba. Di ngeen ko dégg nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Saxaar bi bloqué woon tey ay waxtu yu bari, demul, mënul egg foofee ca diwaan bu Touba. Fekk nag benn camion moo paanoon ci kaw raay yi foofee. Directeur général bu GTS di Grand Train du Sénégal ne du leen lu dul ab reewande te dàqul porter plainte contre chauffeur camion bi, maanaam yóbbu ko fa mbaxane doone benn. Yeesal banqaas yu Conseil national de la jeunesse du Sénégal, moom la waa Conseil communal de la jeunesse bu Saint-Louis di sàkku. Ñuy wax ministre de la jeunesse bu Sénégal mu gaaw ci loolee, ndax am na ay président conseil yu bari yoo xam ne ëppale nañ 35 at. Politique, fitna ca renouvellement instance yu Parti démocratique sénégalais fële ca Dagana. Ñaari kang ñoo doon jàppante jàppante yu métti ba mujjee dàq ndaje ma. Kenn ku ci ne ci ñoom di jiñ sa morom ne moo waral coow li foofee ca diwaan bu Dagana. Ñaareelu ponk xibaar yi, ñaari pàcc kon, ñaareelu pàcc xibaar yi ñaari ponk lay doon, maanaam yoonu màggal ak Pape Mbaye Diaw. Sport weekend mooy tëj xibaaru guddi gi ci rajo Futurs Médias ci samedi bi. Assane Diouf ci machine bi moo ñu ciy gunge. Dal leen jàmm ci xibaaru guddi gi ci rajo Futurs Médias.
Mohamed Jean Diop.
Nuyu leen mbokk yi, dalal leen jàmm ci rajo Futurs Médias. Xibaaru guddi gi ñu koy tàmbale point de presse bu police nationale foofee ca diwaan bu Touba. Ñu doon feeñal nag seen dispositif bi nga xamee ne kon teg nañ ko ngir mën a woytu ndiku karanenge ñi nga xamee ñooy pèlerins yi dem foofee ca diwaan bu Touba. Effectif 4000 policier ak 106 moom lañ déployé foofee ca diwaan bu Touba, di ay takk der yoo xam ne jox nañ leen matukaay yu mat sëkk, di ay moyens logistiques yoo xam ne déployé nañ ko foofee ca ville sainte bu Touba. Compte rendu benn ci suñuy ndaw lañu yebal foofee ci diwaan bu Touba ci point de presse bi police doon amal tey, Serigne Saliou Seck.
Police nationale xibaar ne dispositif bi ñu andi ci màggal bu Touba bi dañ ko yokk bu baax a baax, bu ñu sukkandikoo ci directeur sécurité publique, commissaire Ibrahima Diop.
Police nationale mi ngi engagé 4106 fonctionnaire de police. Loolu boo koy seetlu par rapport ak li woon daaw, effectif bi yokku na lu mat 352. Effectif boobu mi ngi composé, li ko composé mooy waa commissariat spécial bu Touba ak ay secondaire am, waa commissariat bu Diourbel, commissariat Mbacké, renfort GMI, renfort direction OCRTIS, waa direction de la surveillance du territoire ak unité spéciale yi ak brigade prévôtale. Ci loolu ñoo ngi ci yokk également un dispositif boo xam ne surveillance électronique la ak ay drone, ay caméras de surveillance pour gën a yombal liggéey bi.
Lu aju ci dëkk bu ci mel ni Touba ak Mbacké, 13 secteur ak 9 poste de police avancé daal dinañ ko fi taxawal. Commissaire de divisionnaire Ibrahima Diop.
Ci 13 secteurs yooyu am na 9 poste de police avancé. Poste de police avancé yi mooy permettre nit ñi bu ñu amee jafe-jafe quelque part ñu bañ a dox lu sore pour dem commissariat. Donc dañuy jël police jegeel leen ko, moo tax ñu def ay poste de police avancé. Poste de police yooyu ñu ngi nekk poste contrôle Mbaar ya, am na benn station MK bu Daaru Xuddoos, route de Guédé, route de Daaru Muxti, grande mosquée, gare ba, kër Serigne Abdou Lahad Mbacké, entrée Mbacké. Yeneen ñaari poste police yi nga xam ne ñu ngi nekk Mbacké, ñu ngi nekk Sancu Daaru Salaam ak Jàmm Gën.
Police nationale di artu ñi nga xam ne si defi ñaawteef moo leen tax a jukk, ba noppi itam di woo askan wi ñu lëkkaloo ak takk der yi ba lépp lu ñu gis te mu ëlëm leen ñu daal di dem ci seen éléments yi leen gën a jege. Serigne Saliou Seck, Touba, rajo Futurs Médias.
Dispositif bu am solo bi nag, biñ ko tegee 4 fan ci weeru août ba léegi, jot nañoo teg loxo ñoom waa police 700 nit ak 97. Waaye tamit tas nañ 10 gang yoo xam ne ay gang yu yéeme la sax foofee ca diwaan bu Touba. 13 gang kon teg loxo tamit 10 kilogramme drogue ak ñeent, muy loo xam ne directeur sécurité publique di commissaire Ibrahima Diop moo ko fësal ci micro Serigne Saliou Seck.
Bu dee ci wàllu opération pré-magal yi nga xam ni li ko tax a jóg, comme ni ma ko waxee, mooy xeex ñi nga xam ni li leen tax a jóg ñoom seen bopp mooy ñëw pour indi ay jafe-jafe, indil pèlerins yi ay jafe-jafe. Loolu police nationale ànd ceeg commissariat yi nekk fii ci Touba ak renfort yi jóge woon yeneen localités yi, commissariat spécial bu Touba, commissariat d'arrondissement bu Ndamatou, poste police bu Guy Mbind, commissariat urbain bu Mbacké.
Commissariat Diourbel central bu Diourbel, commissariat urbain bu Bambey ak renfort yu jóge groupement mobile d'intervention ak waa OCRTIS ñiy xeex wàllum sinébar, ñoom ñëpp dañu àndoon di def ay opération laata màggal gi di commencer, weer avant màggal gi di commencer. Donc ci loolu jàpp nañu lu mat 797 ci ay nit. 381 ñoom la ñu jébbal yoon, ñoo xam ni liñ leen di toppee mooy 200 ci ñoom ak 99 lu jëm ci wàllum sàcc, jël alalu jaamur, boole ci ñenn ñi boole ci ak ngànnaay. 69 loo lu jëm ci wàllu sineebar. 13 bande yoo xam ni jàpp nañ leen. 416 yoo xam ni dañ leen jàppoon, saytu seen identité, bi ñu paree ñu bàyyiwaat leen. 14 kilo drogue moom la ñu saisir, teg loxo 20 pilule drogue bu xeetu drogue bu ñuy wax ecstasy. Wàllum dem beeg dikk bi, sécurité routière, 3880 pièces la ñu saisir. 364 oto la ñu def mise en fourrière. 292 moto la ñu immobilisé. Immobilisé nañu également 71 ay charrette. Ci wàllu accident yi, ñu ngi enregistré 80 accident ak juróom-ñeent yoo xam ne accident matériel la, 42 accident corporel, ay nit yu ci am gaañu gaañu, ak ñetti accident mortel, ñetti nit ñoo xam ne dañ ci ñàkk seen bakkan.
Mu nekkoon commissaire de police Ibrahima Diop, directeur de la sécurité publique, doon addu foofee ca diwaan bu Touba ci micro Serigne Saliou Seck. Abdoulaye Daouda Diallo moom moo ngi fa woon tey ci suba, président Conseil économique, social et environnemental, doomoon ziare xalif général des Mourides, ñaan xalif bi ñaan ngir ay élection yu mucc ayib ak ànd ak jàmm ci Sénégal ci atum 2024 bi ñu dëgmal. Waaye tamit rafetlu na bu baax a baax rôle bi nga xamee ne Serigne Mountakha joué na ko ngir Sénégal wéy di ànd ak jàmm ak salaam. Ñu teewlu moom Abdoulaye Daouda Diallo, président Conseil économique, social et environnemental, ci micro Pape Mbaye Diaw.
Ma seedal ni sëriñ bi que laata bu ñu jëlee pouvoir bi ba fu ñu toll nii, loxoy président mosul jóge ci man. Dugal na ma ci station bu nekk. Maa ngi ko ci sant bu baax a baax ci qualité boobu. Ma bëggoon ko seedal sëriñ bi ndi diggante moom ak président de la République, di ko ci sant bu baax a baax. Ñu nit ñu ñëw fii ci turu conseil bi di ko ndokkeel ci bis bi, bisu màggal bi, mais aussi di sakku ñaan ci Sénégal, Yàlla may ko kattan moom sëriñ bi, Yàlla yàggal ko suñu kanam lool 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 lool, ndax liggéey yu am solo yi nga xam ne mu ngi koy def ci Touba, Yàlla dimbali ñu mu yàggal ko ci jàmm ak salaam. Ak moom sëñ Mountakha nu ma ko defee, di ko continuer di ko def ba fu ñu toll nii. Ah, ñu ñaan ko it ñun ci suñu bopp, nañu ñaanal ci màggal gi ak ci bis bi. Mu ko yëngu-yëngu am na, sëriñ bi yëkkat na ci baatam, joxe ne foofu ndigal ba jàmm sax ci Sénégal, sax ci Afrique bi. Maa ngi koy ci sant bu baax a baax.
Saxaar bi mujj naa egg ca diwaan bu Touba gannaaw ay waxtu yoo xam ne kon dafa taxaw ca buntu dëkk ba. Li ko waraloon nag mooy paanu benn camion ci kaw raay yi, ba taxoon mu andi gàllankoor ci dem bi ak dikk bi ci kaw saxaar bi, ci kaw raay bi. Kon directeur général bu GTS SA, di Grand Train du Sénégal, ne du leen lu dul ab jëfu reewande mooy borom camion bi loolee la def. Samba Ndiaye ne dàqu ñu yóbbu ko moom borom camion bi paanoon ci kaw raay bi ci fi mbaxaane doone benn. Te ci loolee sax saisir nañ ba noppi ministère des Transports terrestres. Samba Ndiaye ci jokkoom téléphone ak Amadou Sabar Ba.
D'abord dañuy ñaawlu li nga xam ne moo xew, ndax image boo gis xam ne lii moom doy na waar. Xamuñ ndax yaradeku la wala ndax sabotage la. En tout cas daal camion la bu doon daw ci kaw raay yi ba panne foofu. Léegi nag bi mu ko defee, autorail bi nga xam ne moo jóge woon Diourbel dugg di ñëw Touba mënatul continuer, mu taxaw. Waa CFS ñu leen di féliciter, ñoom itam ñu jël matuwaay yëpp bu ñëw yëkkati camion bi, génne ko ba autorail yi yëpp yegg si nañ. Bu Diourbel bi mu ngi yegg si 15 h 25, bi jóge njëkk a jóge Thiès mu ngi yegg si 16 h 35, beneen bi 18 h 50. Train yëpp del ñëw nañ, ñaari waroon dellu Thiès, donc ñu ngi ci yoon wi di dem, moom mu dem Njaareem. Loolu moo fi am. Wax Dëgg Yàlla, ñuy jégalu nag suñu client yi nga xam ne liñ bëggoon mooy ñu mën a ñëw à l'heure. Amul nag beneen incident bu ci am, sauf que ñoom tardé nañ, te loolu moom du lu ñu neex.
Kon daal ci gàttal, jéemu leen a sax en justice comme camion bi li mu def noonu ak yooyu.
Ndax jéemuñu def lan?
Est en justice, maanaam yóbbu ci yoon genre situation.
Ah si, ah non, ñooñu moom, li ma ci am ci xabaar mooy yóbbu nañ leen fii mbaxana doone benn. Xam naa ne du ñàkk mu am suite. Donc waxtaan naa ci ak ministre des Transports terrestres, monsieur Mansour Faye, et je sais que dina am ay mesures ñu jël. Nit mënul ñëw noonu jël camion ci foo xam ne xamuñ sax naka la fa camion mën a nekk. C'est ba pare yëf yi jàll noonu. Non, réew mi aussi il faut yëf yi di tegu ci yoon, nit ñi di doxal li ñu war a doxal.
Reportage ci xibaaru guddi gi ñu jagleel ko ñi demagul foofe ca diwaan bu Touba, nekk nag ci diwaan bu Ndakaaru, am jafe-jafe ngir mën a am oto bu leen yóbbu seen kër gannaaw bu ñu liggéeyee ba noppi. Ñenn ñi sax gis ne am na ay chauffeur yu tàmbale yokk seeni paas, muy loo xam ne ñoo ngi koy naqarlu bu baax a baax. Reportage ca Petersen Ndakaaru, Seydina Bilal Niang.
Gaar bu Petersen xumbul lool comme ni ñu ko daan nemmeekoo. Ñenn ci ay nit ñuy xaar oto, ay apprenti chauffeur di ut ay client. Client yi mer ba futtu. Li ko waral mooy paas yi ñu yokk. Saliou Tine bokk ci ñi koy naqarlu.
Waaw, oto ñàkk na, mais tamit gars yi dañ cee sérieux wul quoi, vraiment, parce que pour man paas bi lu mu seer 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 warul dem ba ay fu waay wàcce 2000 francs. Bu dee Touba, d'accord naa quoi, mun nañ yokk paas yi impôt, parce que bu ñuy ñëw dañuy vide quoi. Mais quant à ñiy dem ay côté Thiès, yenn secteur yoo xamante ne sorewul noonu, pour man war nañoo limiter paas bi quoi, vraiment.
Juméral da Tanga yegg ci garage bi lu ëpp 10 simili, waaye boobu ba léegi amagul oto.
Toog di xaar rek fu mu nekk nii kay moom, ñàkkum oto bi période bi moom dafay metti, surtout période màggal yi, période fête yi moom nit ñi dañuy sonn bay bëgg a dee. On est obligé buy ñëw il faut nga daw di dàkkante oto yi, te boo deful attention tam ñu ubbi sa saak, day metti.
Ngir dem jam ñaajo faw rek nga daa dee génne lu toll ci 300 bu ñu sukkandikoo ci Mariama Ciss, moom jaaykat bi nduru lool lu sonn, ñu fekk ko mu yore bagage am yu muy jaay.
Metti na wax dëgg si Yàlla, franchement parler metti na. Dañuy depuis bu ñu fi ñëwee ba léegi ñu foo dem ñu ne la oto amul, oto amul. Franchement, en tant que màggal oto amul moom, c'est vraiment incroyable. Que ça soit taxi ou bien Ndiaga Ndiaye tamit, c'est la même chose. Parce que da ngay bëgg a dox sa soxla, mënoo dem dox sa soxla. Soo waxaalee taxi fu mu toll nii, pour nga am taxi 1500, c'est un problème. Man maa ngi jógee ba place de l'Indépendance, maa ngi fay 2000. Imagine toi nag oto Thiès si ñëw ñu nar la fayee ko. Fu mu toll nii li nga gis ni mbuus bu nekk da ngay fay, bokkul ak sa paas. Lu mu bon bon moo tulee 1500 dinaa ko fay fii ak jam ñaajo.
Ñoom client yiy wut woto di sàkku ci transporteur yi ngir ñu wàññi paas yi ba ñu mën a dox seen soxla comme ni ñu ko bëggee.
Ca Kaolack, ca penc ba, activité yi nag jamono ji li ko saboté mooy taw bi, ba tax na ñu ci bari gisaguñ ci seen bopp, muy loo xam ne ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Jàpp ne nag buñ demee foofee ca màggal bu Tuuba seen mbir dina gën a baax bu baax a baax. Ñu dem ca diwaan bu Kaolack, ca penc ba ak Fatou Mbow.
Màggalu Tuuba bi.
Mairie Sey ak Njaaya di ay jaaykatu gerte ak café Touba nat ci penc ba di si gis seenum bopp jamono ji nga xamante ne ñu ngi wàcc li di màggalu Touba.
La màggal bi moom fa Yàlla def na ci xéewal. Danañ si gis suñu bopp moom.
Café ak ndox la lay jaay.
Mais ba mu ngi dox instant bi nii.
Waaw.
Waaye jafe-jafe ñeel wàllum taw bi daal di leen di sonal loolu jamono ji buñ sukkandikoo seenum kàddu.
Waaye dañuy lal ba pare taw bi sóob ñu laale. Loolu rek mooy problème bi de. Xam nga taw bi client yi dañuy obligé gaawantu dugg si oto yi pour dem. Liggéeyee doo ko mën a liggéeyee.
Nank nank rek parce que taw bee tax.
Jibi Diallo di ab beneen jaaykat di wër ci mbedd Kaolack gi ngir mën a jaay li di ay koko, moom mi nag di xamle ne day butali bërëb bu sell bi di Touba ngir mën a jeexal li muy jaay.
Instant yi doxul de, dama war ba sonn, ñàkk client bi quoi, dama bëgg a dem foofu jaay essayer.
Waajtaayu màggalu Touba jile nat ñenn ci ay jaaykat di si gis seen bopp, ñeneen ñi nat bëgg wutali Touba ngir mën a jeexal lu ñu yor. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Xibaar yi ci RFM.
Mohamed Diop.
Wax ci yeesal instance yu Conseil national de la jeunesse du Sénégal ca Saint-Louis, président bu Conseil communal de la jeunesse di sàkku ci ministre de la jeunesse mu taxawal nu mu gën a gaawee ay kon renouvellement ngir mën a fexe ñu soppi banqaas yu CNJS. Bu ñu sukkandikoo ci Adama Kane, am na ay président conseil yu bari yoo xam ne jamono ci ñoo ngi ci seen poste, waaye ëppale nañ 35 at, maanaam at bi nga xamee moo leen may ñu mën a jiite conseil de jeunesse.
Adama Kane, ñu teewlu ko ci micro Ousseynou Diop.
Man li ñuy gën a am solo daal ci jamono ji mooy nañu renouveler conseil de la jeunesse yi, moo gën a am solo. Tey ji ñii di attaquer Khadim, démb ñoo àndaloon ak moom. Kon je pense que dëggu amu fa. Man daal li may woote en tant que conseil communal de la jeunesse, ñun bokkuñu ci groupe bu Khadim, bokkuñu ci groupe bu beneen groupe bi. Lu ñu ñor mooy ndaw yi ak ndawu Sénégal. Tey servir nañu ndaw yi pendant des années, jot na pour ñu renouveler. Tey jii tamit damay lancer appel à monsieur le ministre de la jeunesse, conseil national de la jeunesse ak sax état du Sénégal, nañ toog waxtaan rapidement ñu renouveler ndaw yi pour suñu rakk yi ñëw ñu encadrer, ñu wan leen yoon. Jamono jii ñu toll nii soxlawul ay këral, soxlawul ay xuloo, soxlawul ay sànnante ay trac, amul solo. Li am solo mooy dañu war a bokk ñun ñëpp ndey ak baay.
Jóge Ndar dem ba Dagana, wax ci wàllum politique ak fitna bi ñu nemmeeku ci Parti démocratique sénégalais bi nekk foofee. Renouvellement instance yu parti bi xar ko ñaar ba tax na ñu dàq rencontre bi ba jëmmi jamono. Coordinateur bu PDS foofee ca Ross Béthio di Ousmane Goudiaby ne ñi ànd ak secrétaire général bu PDS foofee ca département ba ñoo waral coow li. Mamadou Diagne.
Li fi am wuuteeg loolu li ñu nemmeeku ci yeneen département yi, membre Parti démocratique sénégalais yi féete ci biir département bu Dagana di jànkoon.